Fidèles téléspectateurs de la chaîne Dialaw TV, chers internautes Hip Hop Lovers, assalamu alaikum. Bienvenue dans votre émission Le Monde du Hip Hop, une émission pour et par les acteurs du hip Hop. À situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Récemment, on a eu à faire une émission avec 8 Roots Doomu Dialaw, hein. Il a eu à développer pas mal de choses sur sa carrière, la situation politique au niveau de Dialaw, le rap à Dialaw, j'en passe. Et sa sortie n'a pas plu à beaucoup de personnes, hein, qui sont dans le milieu, hein, notamment le boss du label Douess Records. Hein, en l'occurrence, Yu Diagne, il est là à mes côtés, il est là, le beatmaker, l'ingénieur de son, le boss du label Douess Records. Hein. Et il a saisi la direction de Dialaw TV pour apporter des éclaircissements par rapport à la sortie de l'artisan, l'invité lui-même. Et tey ñu ñëw fi nii tey si locaux yi, vu que Dialaw TV télé la, Dialaw TV média la, on a jugé nécessaire jox ko opportunité, tàllal ko suñuy micro, xam nga, mu apporter répliquement par rapport ak li fi xewoon. Ah, et tey mu ngi nii toog, dañuy profiter si occasion bi def une pierre deux coups, ah, waxtaan ak moom ci jobam bi, label bi fii, comment ça se passe, le boulot autour de label, les artistes du label, artistes yi nga xam te signé wuñu ci label bi mais ñu ngi ñëw di enregistrer fii, comment ça se passe, parce que y a beaucoup de bruit autour du label. Ah, mais tey moom mu ngi nii, li ñuy wax tungu ne du teew ñuy nataal, dinañ ci waxtaan ak moom mu apporter si éclaircissement, xam nga, ku nekk xam nan la demee. Ah, yu naka mu?
Mr Kila.
Mu ngi cool.
Sant Yàlla.
Naka bagage yi, lépp jàmm?
Ñoo ngi sant.
Ba en fait Dialaw TV ñoo fi ñëwoon tey ci locaux yi, comme ni ma ko waxee ah ci introduction bi, def nañ benn sortie ak benn émission ak 8 Roots, ah, doomu Dialaw, mu apporter des éclaircissements par rapport ak label bi, xam nga, début bi ba tey fi mu toll nii. Ah, neexu la yow en tant que bossu label bi, ah, nga préféré woon apporter éclaircissement comme média lañ yor et tout, dañuy jox ñaari partie yëpp, xam nga, micro, ñu joxe seen version des faits ci mbir yi. Moo waral tey suñu teewaay fii. Mais en dehors de ça, ingénieur de son nga, beatmaker nga, xam nga, yor benn label, c'est tout à fait normal ñu waxtaan ak yow si job bi nan lay demee fii, xam nga, yow ak artistes yi et tout. Mais balaa ñoo def quoi que ce soit, dama lay bàyyi nga nuyonteeg téléspectateurs yi, nuyonteeg internautes yi, ñu dugg ci kooru émission bi.
Salaamaaleykum, cher internaute.
Waaleykum salaam.
Je me nomme Youssou Ndior. Je suis de Toubab Dialaw. Plus connu sous le nom de Youbit.
Youbit, yeah.
Je suis ingénieur de son, infographiste, designer. Et en même temps technicien de son aussi quoi. Maa ngi nuyu ñëpp cat ba cat. Waaw.
Micro bi, teel si micro bi normal.
Maa ngi nuyu ñëpp cat ba cat. Waaw, di siyaar ñëpp quoi, di sawda waa Jalaaw.
Dialaw TV, ok, merci.
Ñu fi teew tey. Xam nga, pour def ak man émission bi.
Ah waaw, ñuy rafetlu sa teewaay tamit ah ci émission bi, parce que bi nga seetaanee l'autre émission, da nga jugé nécessaire que da ngay ñëw toog, xam nga, joxe sa version des faits, ah, et c'est ce que tu as fait. Yu mais balaa ñoo def quoi que ce soit, bëgg naa ñu waxtaan ci label bi, ah, structure bi, job bi ni muy demee fii au niveau de label Douess Records, xam nga, début yi nan la demee tey, parce que label yu bari, bon, si tur bi laay njëkkee, ah, parce que Douess si tur bi, xam nga, parce que tur dafa am solo ci lépp. Ah, tey bu ñu déggee Douess, label bi nga tuddee ko Douess, bon, turu wolof la, ah, day renvoyer à ce que, xam nga, espoir, xam nga, toogal xaar, lu mu metti metti, xam nga, dina ñëw. Wala bon, Douess, c'est-à-dire que boo ko deful tey, defoo ko suba, ginnaaw suba mën nga ko def. C'est pas ban concept nga ko créer ba, xam nga, choisir tur boobu, parce que label yu bari, xam nga, dañuy jël beneen tur rek def si prod et tout, mais yow nga ñëw choisir Douess. Sa tur bi nan la demee noonu?
Bon, Douess Record, ñu mën naa wax ne ñu ko créé en 2016.
2016.
Voilà.
Date de création bi.
2016 laa ko créé. Parce que je me rappelle benn jour la. Maa boobu maa ngi doon def formation en multimédia quoi. Léegi bi may def formation, jour boobu damaa dem ba Diamniadio. Léegi sama xel automatiquement moo bi ñëw sama bopp quoi.
Moo Douess bi quoi.
Voilà. Léegi comme je suis infographe en même temps, bi ma demee ba école, ma toog taal sama machine, si laa créé benn logo quoi. Léegi bi ma créé logo bi, ma wan ko suñu professeur ak tur beeg yëpp, xam nga, monsieur Guèye, di ko nuyu ci émission bi tam. Léegi mu expliqué ma ne ma nice, conception bi nice na, affaire yooyu noonu quoi. Léegi après si la am benn copain bu may nekkal tout le temps, muy Big Cho. Ma jël logo bi, jël lépp. Moment boobu mu ngi nekkoon Kéwoulo TV. Jóg foofu noonu quoi. Léegi bi mu ñëwee noonu, mu dal di ko wan, mu xool ko, ne ma yee nice boy, affaire yooyu noonu. Mais envoyé ma PDF bi, ma jéem ci def quelques corrections, rectification quoi, affaire yooyu noonu. Ma ne ko d'accord, ma jël logo bi envoyé ko ko. Après, parce que moment bi ma koy envoyé logo bi, cercle la woon. Ah, Douess Record bi ñëw, Douess Prod moo si newoon sax. Boobu du woon Douess Record. Après aigle bi ñëw. Parce que soo xoolee aigle bi mooy, soo xoolee aigle buy naaw.
Day dundee yaakaar quoi.
Dundee yaakaar, effectivement.
Léegi moom day gis lu ko intéressé. Waaw, mu wàcce jël ko delluwaat quoi. Ça veut dire day dundee yaakaar quoi. Comprendre? Foofu laa inspiré woo, moo tax aigle bi nekk ci logo bi. Après ci lañ créé noonu. Def Douess ci ko.
Mooy message bi nekk ci ginnaaw tur bi quoi, c'est-à-dire que.
Nekk mu nekk moo wolof aussi.
Moo wolof.
Waaw, xam nga, ça veut dire que rien n'est trop tard quoi. Léegi boo nekkee si yoon, soo ko gëmee dem. Su fekkee gëmuloo ko nag, da ngay découragé, échec lay doon.
Mu doon message bu fort, ah, mu doon message bu fort. Je sais pas ndax artistes yi label bi ñoom ñu ngi genre référé aussi turu studio bi ak ndax message bi ñoom comprendre nañ ko comme yow ni nga ko comprendre. C'est pas ndax artistes yi studio bi comprendre nañ yow message bi, message su Douess bi, ndax comme yow ni nga ko comprendre, ndax tu as fait des discussions avec les artistes, ndax toog nga ak ñoom, waxtaan ak ñoom si turu label bi, pourquoi nga créé ko noonu? Ah, parce que man tamit dama siy jot ay écho. Ah, des fois Douess bi, xam nga, dafa doon tur boo xamante ne dafa frappant, boo ko déggee rek da lay renvoyer ci lu bëree bëri quoi. Léegi bon, yu depuis création label bi, xam nga, Douess bi et tout, ana yow tey Youssou Diagne, ban amour nga am ci musique wala ban affaire moo la poussé à ce que nga ne man dama war a mën a créer sama studio? Parce que yu bi ñu ko xamee danaan gàddu machine am génne, xam nga, dem ci yeneen studio yu ne fii nii wala beneen studio bu ne ci biti dem job et tout. Amour bi mu ngi fi woon, ah, xam-xam bi mu ngi fi woon, mais motivation bi amaana peut-être desoon na wala amoo woon moyen yoo xamante ne war na la mën a permettre à ce que nga teg studio. Lan moo la poussé ak ci lan nga basé wu ba yaakaar ne war nga mën a teg studio di liggéey ak artistes yi ci localité bi?
Ok.
Ouais, bon, mu doon côté boo xamante ne peut-être dama ko réservé woon exclusivement pour deuxième partie bi, ah, d'où l'objet de l'émission, ah. Mais xam naa dinañ ci dugg deuxième partie bi, nga gën si mën a développer comme ni nga koy développer. Mais ba tey, ah, tey bi nga tegee studio bi, création studio bi et tout, nga gis ne war nga mën a teg matériel, xam nga, di si liggéey, parce que don bi mu ngi fi woon, ah, amour bi mu ngi fi woon et tout. Bi nga ko tegee tey, da nga ko teg pour, xam nga, gis ne artistes yi Jalaaw mu ngi évoluer, côté hip hop mu ngi évoluer, booy ñu ngi def rap, te booy yu bëree bëri bu ñu doon prise si yow la ñuy ñëw, xam nga, parfois nga ànd ak ñoom dem Play for Africa, prise foofu, ñëw fii joobee ko sa gàlle et tout. Da nga gisoon ne job bi pour mu gën a facile foog nga am benn studio sa kër wala
nu am benn studio, parce que d'habitude avant studio bi di tegu, yow ump la quoi. Y avait Nigadou, Thiat MC, Big Cho, Meyti ak comment dirais-je, Zu kii Biliw. Ñun ñoo daan nekk fii anytime. Chaque nuit, chaque guddi. Sama gaal lañ daan nekk tout le temps. Fi lañ daan fanaan. Bu ñu xëyee ba set, ku nekk dem nalawi sa gàlle. Bu ñu toogaatee ba ay 20 heures Wala 19 heures ñu ñëwaat fanaanaat.
ngoon ñu ñëwaat.
Moment boobu ñu ngi doon priser benn casque boo xamante ne nii, temps yooyu cyber mooy casque yi ñuy yi ànd ak micro yi. Moom lañ doon yor doon ci prise. Ñu demoon ba créer benn groupe bu ñu naan DS Connection.
DS Connection, ok.
Comprendre nga? Léegi bi ñu demee ba toog, te dañ daan toog, mën na leen carrément man dinaa teg studio. Parce que soo xoolee man, moment bi may teg studio bi, teguma ko pour am ci revenu quoi, pour affaire de xaalis. Mais dama ko teg juste pour artiste Jalaaw yi. Comprendre nga? Après si laa jëlee studio bi teg ko. Léegi ñu commencé di liggéey, di liggéey, di liggéey ba benn instant ma xamante ak benn copain bu ñu naan Fantastique.
Fantastique.
Ñu waxtaan affaire yooyu noonu, mu ne ma Fantastique beatmaker, moom moo job album mu Ngaaka Blindé bi passé nii.
Fantastique beatmaker la wala? Yeah, je vois.
Comprendre, King Baba bi.
Yeah, je vois.
Léegi ñu waxtaan, mu ne ma booy, pourquoi pas ñu jël studio bi indi ko Dakar. Expliqué, xam nga, ñu am benn terrain d'entente, ma jóge fii dem ba foofu noonu. Xool, maag ciw sax ñoo ànd, ñu xool local bi, mu jël benn R+2 xaw ma 3. Ñu dugg visiter, xool, mu commencé woon di def quelques trucs quoi. Après ma ne ko léegi t'inquiète, man su ma demee, comme ñëw naa xool naa local bi, su ma demee dinaa ci réfléchir pour à ce que ñu jël matos bi yóbbu ko Dakar. Léegi bi ma ñëwee ma toog sama xel, ma ne le fait que may jël matériel bi di ko yóbbu Dakar, te artiste studio bi moo taxoon, artiste Jalaaw yi ñoo taxoon ma teg ko, mieux vaut que ma bàyyi ko fi quoi.
Jalaaw.
Parce que soo xoolee affaire de beatmaking sax sawaruma ci noonu quoi. Du loo xamante ne ni mooy moom laa bëgg carrément. Parce que man bi formation jotee, dama dem, bi jàng jotee boog, damaa dem defi ci formation multimédia. Comprendre nga, def samay diplôme. Def 2 ans yoo xamante ne nii macha Allah, j'étais major. Après bi ma prêt ci loolu noonu, man loolu laa opté woon def. Léegi ma bàyyi ko fi, ma nekk ci bagage yi di door di door ba benn média contacté ma, benn télé. Xam nga, ma dem nekk fa comme monteur. Léegi bi ma monté benn instant, après beneen studio bu kii, beneen, comment dirais, RL Events Prestige bu Dakar, di liggéey ak ay station yi, API, Bilal Owel, tout. Ñu contacté ma, ma dem def foofu stage. Moi boobu j'étais Mënoon nekkoon naa ci beneen TV quoi, beneen télé.
Boobu yëpp studio bi mu ngi taxaw, nga bàyyi ko fi dem defi.
Mu ngi dox, waaw, ma bàyyi ko fi dem. Mais soo xoolee studio bi tey jii, ñu bari ñu ngi naan studio bi lii, studio bi lee, mais sama propre studio la. Man maa xësal, maa fight ba teg ko quoi.
Yeah, nañ si Nañ si yegg si, parce que bëgg naa lu bëree bëri tey mu leer.
Du dërëmu kenn.
Maa ngi koy wax sànq, bruit bi, coow li dafa bëri autour de studio bi, xam nga, dafa studio bi par ci, studio bi par là.
Studio bi, bi ma koy créé, mën naa wax ni avant muy am sax, boobu dafa am benn studio bu nekk bu ñu naan Play for Africa.
Play for Africa, effectivement.
Doonaa nekk fa. Doon fa jóg. Après par la suite ñu dem ba am problème technique quoi. Mu sollicité ma. Moo boobu laa doon jël sama ordinateur, je peux dire. Dem def ak moom ay record. Su ma ñëwee branché ay écouteurs, defal ko mixage, envoyé ko quoi. Léegi bu ñu demee ba ci biir, moment boobu maa ngi def formation. Ma ne pourquoi pas ma teg studio quoi. Xam nga, mu ngi woon samay rêve parce que moment bi may def formation, dama teel a jënd, comment dire, caméra.
Caméra, da nga doon jënd matériel bi ndànk ndànk quoi.
Di jënd matos bi ndànk ndànk. Après par la suite, si la ma benn jour ayti woo, mooy Ayti Roots doomu Jalaaw. Mu ne ma booy jaaral gàlle. Ma ne ko d'accord. Ma dem, mu expliqué noonu dafa am benn copain bu ñu naan ay Nina. Comprendre nga?
Ay Nina, ok.
Léegi ma ne ko waaw, mu ne ma dafa yor benn carte son ak benn micro. Léegi ma ne ko ah cool, mais wax naa ko ne carte son bi booy bagage yi, matos bi mënoo see job. Mais y a un certain yu Diagne, comme ni mu koy waxee. Après mën naa la booleeg moom nga jox ko matos bi quoi, mu job affaire yooyu noonu. Xam nga. Léegi ñu toog, mu woo ay Nina. Ne ko booy man foo ne, affaire yooyu noonu, ñu daal di mu ne ko maa ngi sama gàlle. Mu ne ko maa ngi ñëw. Après si la ñu àndee dem, ñu toog waxtaan ak ay Nina. Jour boobu ñu def prise nañ sax benn sound, xam nga. Après ñu échanger, ay Nina di ñëw si gàlle bi nag. Ay Nina da doon jékki di ñëw fii. D'habitude temps bu bari dak fi daan def. Comprendre nga? Des fois dañ daan toog nii sax, ma ne ko booy lan ngay def? Mu ne ma booy defuma dara, man maa ngi nii. Ma ne ko jaaral ñu añ wala jaaral ñu reer, affaire yooyu noonu. Parce que moment bi dafa daan nekk ba 23 heures mu ñibbi. Comprendre nga? Léegi bi ñu demee ba ci biir, après mu dal di jël matos bi ne ma yu, mu ne ko waaw, mu ne ma matériel bii nii sama yaay moom ko offriroon ci sama jour anniversaire.
Ay Nina.
Waaw. Léegi man manuma la ko jox. Mais comme damay dem France, bàyyil ma bàyyil la ko fi. Comprendre nga, nga liggéey si en attendant bu ma ñëw. Ma ne ko waa d'accord. Léegi mu yëkkati matos bi daal di ma ko jox. Léegi mu toog France, dem toog France pendant 6 mois. Comprendre nga? Bi mu ñëwee yemook juste ma doon tourner waa Salam PD. Kii astafurlah, waa ñoom Zed Carré.
Zed Carré, Tek Hell Crew.
Tek Hell Crew. Moment boobu ñu ngi def seen projet. Ñu doon def benn vidéo. Léegi vidéo boobu noonu, jour bi ñuy tourné, jour boobu la Aynina ñëw. Mu ne ma yee maan affaire yooyu, ñu waxtaan, mu ne ma ñëw naa Sénégal, presque def naa fi 5 jours. Xam nga, mais dafa am lu affaire bu ma doon lijjanti vite fait. D'ici 2 jours wala 3 jours laay dellu. Ma ne ko ah ok, affaire yooyu ñu waxtaan, mu ne ma bagage yi lay jël. Ma ne ko man d'ailleurs sax dama nekk tournage nii. Affaire yooyu noonu mu dal di ñëw, ma débranché bagage yi, jox ko ko. Amul leneen lu ñu waxaat. Ah, ñu doon déggante tamit Messenger. Doon waxtaan tout le temps, ma yoroon numéro téléphone am. Par la suite ma perdre numéro am. Comprendre nga?
Ok.
Léegi moment boobu noonu, sama papa ne ma yemoog bi mu ñëwee benn carte kii la fi indi, du sax carte son mais préampli la. Ça veut dire benn carte la boo xamante ne ni day relier carte son bi ak micro bi.
Ak micro bi.
Comprendre nga? Léegi bi mu ko indee noonu, mu ne ma yu léegi teel li en attendant quoi. Xam nga, comme damay yóbbu matériel bi, ma ne ko merci, comme cadeau la indil. Te yaakaar naa ne boo sooy séq ak nit ci business wala liggéey, su fekkee dafa am retour bu ko neexul ci li mu la jox, yaakaar naa ne du la indil cadeau quoi. Parfois artiste du mbokk. Te loolu effectivement moo Parce que tey jii moom lu ko arrangé rek la xam.
Surtout, surtout.
Comprendre nga? Moo tax du coup des fois nit dina ñëw prise, mu tardé sama côté. Parce que damay joobi wala soit des fois da ngay occupé tellement. Loolu am na lu am na. Des fois tamit, mais yi si ëpp moom, da ngay gis koo xamante ne day ñëw prise, avance la.
Artistes yi quoi.
Waaw. Nga jékki tag mu def benn kii nu mu tudd.
Affiche.
Benn affiche. Ne date de sortie jour temps.
Date de sortie jour temps te amagoo accord ak waa côté studio bi.
Ba pare sa fay matagul. Comprendre.
Mais artiste nu muy tëbee tëb di naan date de sortie jour temps tam kii mixé son bi amagoo accord am et tout.
Voilà, léegi du coup léegi des fois ñoom bu ñu ñëwee, dañuy ñëw def seen prise, dem avance.
Après war a jël si seen sound. Léegi des fois bu ñu ñëwee, dañ naan yu sound bi dama ko bëgg génne jour temps. Ma nekk d'accord. Am na yoo xamante ne dañuy ñëw, bu ñu waxee loolu ba pare, jour bi ñu war a jël si seen sound du ñu ñëw parce que amuñu lu ñu complété seen paiement quoi.
Complément bi day des quoi.
Comprendre nga? Arrivé na mu fi pas mal. Am na booy boo xamante ne dama ko woo, nekk booy bu ne ma nekk fan nga ne, mu ne maa ngi Bargny. Ma nekk xanaa sa sound warul génne tey? Comprendre nga? Mu ne ma non, dafa xaw a cate affaire yooyu noonu. Parce que dafa am moom nee na loolu moom def na ko. Nee na def na sound mu war a génne jour yi, yorul xaalis. Gars yi laaj ko: mais booy, ana sound bi? Mu ne non, yiw mixé gu ko. Nee na loolu la mën a wax quoi, parce que mënul wax ne yoruma xaalis. Xam nga. Sama bureau la nag, mais dama koy comprendre.
Il préfère ñu rejeter tort bi si yow que ñoom ñu nangu ko
waa. Woo ko, ma nekk am na yoo xamante ne nii ça ne se fait pas. Soo yorul, ñëwal nga ne ma yorul sax, ma yëkkati sound bi jox la quoi. Yow après ma des ak yow. Am na yoo xamante ne di nga fixer sa jour. Jour boobu ñëw, du ma fi nekk. Soo ñëwee sax studio, des fois doon fi fekk. Parce que damay jóg 6 heures du matin dem joobi. Su ma laa ñëw si kër gi 22 heures.
Ñëw la ñuy fixer tel jour quoi pour ñëw jël sa son bi et tout, après yow nga
Mooy def prise de voix yi. Man maay def mixage yeeg yooyu quoi. Parce que aw ma temps 22 heures.
Mais yow da ngay nangu rendez-vous bi ba pare, après nga poser leen lapin voilà.
Non, des fois ça arrive des fois. Parce que da ngay ñëw sonn tellement que doo am temps boo xamante ne.
Da ngay toog di mixer ak yooyu.
Imagine toi ku wàcc 22 heures ñëw, war a toogaat studio di mixé waat. War a jógaat 6 heures du matin. Des fois même gars yi nekk studio sax duñu ma gis, damay ñëw rek jubal ci kaw.
Parfois c'est vrai ah, parce que parfois tâches yi ngay boole yëpp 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 day tax pour nga accéder sa liggéeyu studio bi fii nii day métti ah. C'est pas ndax yaa ngi am ay itinéraires yoo xam te yaa ngi koy teg par rapport ak sa heure bi ngay wàcc, parce que émission bi rek tey firndeel na ko ah, da nga guddee. Ndax yaa ngi def ay affaires yoo xamante ne nii di nga sóoraale tamit liggéeyu studio bi. Wax nga ko sànq, am na yeneen tâches yu prise de voix yeeg yooyu, am na ñeneen ñu koy gérer. Peut-être mixage bi, xam nga, peut-être booy studio bi amaguñu niveau bi ñuy mixé, wala yow xam nga bàyyiwoo leen travail bi et tout ah, ndax yaa ngi travailler si.
Li ma la wax sànq rek, nee naa la Luka moo fi ne. Moom mooy gérer actuellement nii. Léegi du coup dama planifier de telle sorte que les mixages dama ko caler samedi et dimanche. Su ma liggéey, su fekkee yow da nga woote nga ne da nga bëgg a def prise de voix, dama lay jox numéro Luka, nga woo Luka. Léegi su ma ñëwee samedi, projet bi fi nekk ma mixé ko. Te yaakaar naa ne Luka mu ngi nii toog. Day d'habitude léegi noonu laay def. Su ma ñëwee Damay mixé sound yi, des fois ma bàyyi ko si machine bi, des fois jour bi ma ko mixé, jour boobu laa koy dugal sama téléphone, envoyé ko artiste yi.
Les week-end ngay mixé.
Noonu la quoi.
Ba tey ah, ñu nekk si label bi ba tey ah, ak artistes yi fi nekkee di fi travailler ah, parce que am na ay artistes yoo xamante ne personnellement dañoo préféré signer fii ci label bi ah. Label bi seen label la, dañuy porter flambeau label bi, mais ñoom ban retour la ñuy am par rapport ak ñoom le fait que ñu signé si label bi? Ab label bi ban intérêt la leen apporter? Ñoom tamit artistes yi label bi ban intérêt la ñuy apporter la? En tant que yow boosu label bi, peut-être war nga mën a capable joxe ay explications yu demee noonu, ndax ñoom maam le fait que ñu signé si label bi, ban privilège lañ ci am ñoom artistes yooyu?
Bon, artistes yi signé, mën naa wax ne bari na. Am na ñu fi nekk ñoo xamante ne nii du ma ne sax dañoo signé parce que seen label la quoi.
Seen label la, d'accord.
Xam nga tey jii boo nekkee ak say xarit, ngeen fowandoo, màggandoo, yaakaar naa ne kooku doo koy considérer comme artiste quoi. Mais da nga koy jàpp ne kii moom moom studio bi quoi.
Moom studio bi, effectivement.
Waaw, li ma arrivé woon ci gars yu bari. Dama ñëw ne carrément. Waaw, am na pas mal ñoo xamante ne nii dañuy def sound, du ñu joxe ñaar dërëm. Parce que la xaaruma dara ci ñoom quoi. Parce que demoon na ba sama papa daf ma daan laaj ne ma: yow sa studio bi li ngay liggéey lu mu lay jariñ? Comprendre nga? Liggéey naa fi mixtape yi dul jeex, mais amul dërëm boo xamante ne nii nekk naa ko si. Xam nga, au contraire, yow yaay jël sa temps di sacrifier sa temps di leen joobal. Xam nga, beneen bi, comme li nga wax ne des fois artistes yi studio bi dañuy plaider naan waaye temps temps temps. Am na benn émission boo defoon, si tu te rappelles bien, ak Mayti.
Mayti Mélodie.
Waaw, mu ne moom sound yi prise na lépp. Xam nga, génn rek moo ci des. Ba pare mu ne woon xaw ma comment dirais-je, dafa njëkk a prise mu yàqu, mu prise aat mu yàqu. Yaakaar naa ne projet bi xamante ne moo yàqu yi bokk ci dem mooy projet bu Thian. Te Thian moom la reprendre.
Mooy mixtape bi xam nga.
Waaw, CR7 bi.
CR7 Maxi.
Comprendre.
Maxi la, yeah, Maxi.
D'ailleurs sax instant bi ñu ngi si clip yi, ñu ngi job ay clip di teg. Waaw, sound yi mu ngi pare ndànk-ndànk. Léegi moom mu ne def na ba pare lépp, mixé rek moo si def affaire yooyu noonu. Après ma woo ko, dama ko woo téléphone. Parce que soo xoolee seen commentaire sax maa ngi bind di leeral quoi. Ma ne ko: Mayti, yow da nga def say sound, nga dese benn sound boo xamante ni chaque jour da nga na maan da nga ko war a prise, mais prise guloo ko. Donc projet yi dawoon yi tëboon, say projet bokku si.
Yow lenn laa def, dama la woo ne la booy, nga ne waa, ma ne am na sound yoo xamante ni il faut ñu jëlaat prise bi, def prise de voix bi, parce que ci côté prise bi am na yoo xamante ne des na set.
Ok.
Comprendre nga?
Je vois.
Léegi pour bëgg liggéey bi nice, ma ne ko ñëwal reprendre son temps, ñëwal reprendre son temps. Léegi mu ñëw def reprendre son yooyu, mu dese woon ko benn son. Son boobu noonu ba léegi ñu dugal ko.
Ok, moom Meyti, da nga ko considéré dafa doon artiste su label bi, dafa signé ci label, wala dafa bokk comme ñi ngay wax naan yàgg ngeen ànd, ami d'enfance ba léegi, dañuy dem ba ñoom day mel ni ñoom ñoom moom label bi?
Non, Mayti mën naa wax ne moom moom label bi sax laay wax. Parce que ñoom le artiste label bi lañu. Comprendre, ku si mel ni Mayti, Big Cho, Thiat MC, sama bro la, dañuy waxtaan tout le temps. Ak instant bi Roudet.
Ñu ret, yeah.
Ak LG Go Flow. Xam nga gars yëpp quoi. Parce que man label bi dama ko def de telle sorte que damay wax chaque jour gars yi ñëw leen prise. Même su ngeen yorul xaalis sax xawul quoi. Dama koy wax tout le temps. Des fois benn copain contacté ma, yu dama bëgg a def prise, patati patata, ma ne ko waa ñëwal. Mi job naa fi mixtape ba mu pare, def mixage yi, def mastering yi, tout. Artiste bi war ko jël si, ñëw ne ma instant bi yorul xaalis. Ma yëkkati mixtape bi yëpp Comprendre.
jox ko ko noonu quoi.
Donc man studio bi du question lu ma siy toog di si xaar. Dama koy wax Babs mu ngi nii, du ma bàyyi ma fenn keneen keneen. Dama leen di wax ne man dépendre ma wala ma yaakaaruma si studio bi pour survivre quoi.
Am nga yeneen source de revenu quoi.
Pour ngeen liggéey si.
Yaa Yaa ngi wax sànq benn affaire bu peut-être am na loo dund, ah, yaa ngi koy wax entre les lignes, ah.
Babs mu ngi nii.
Yaa ngi naan am na, bon, artistes yi du ñu ay mbokk en quelque sorte, yaa ngi koy souligner sànq. C'est pas ndax dafa am loo dund ak artiste boo xamante ne ni da nga amoon yaakaar ci moom si studio bi, mu génne, xam nga, wan la beneen facette boo xamante ne xaaroo ko woon ci moom it.
Non, loolu day am. Loolu kañ ci studio yëpp day am. Des fois mën nga nekk si ba exemple benn beatmaker mën na nekk si benn artiste di joob ak moom, di joob ak moom. Ba benn instant artiste bi day jekki rek gis beneen. Xam nga loolu moom dafa bari yéen fii, mën naa wax quoi. Te fépp la sax. Exemple ñoom lu bees la ñuy bañ a gis quoi, je peux dire. Tey jii Babs mën na yu mën na fi nekk di joob. Keneen ñëw ñu dem ci moom. Keneen bu ñëwaatee tamit dañuy bàyyi kooku demaat ci kooku noonu.
Lu bees
parce que moo fi bari quoi, franchement parler.
Ok, parlant de beatmaker, ah, parce que bon, wax maa ngi koy wax sànq, ah, beatmaker nga, yaa ngi tëgg ay beat yoo xamante ne ni peut-être artistes yi ñu ngi koy jëlaat di ci tegu et tout. Mais bon, kii di beat, bon, wute nag beat boo xam ne da ngaa dem internet la télécharger ko et tout, ah, parce que tëgg beat dafa am lu mu laaj, xam nga, am effort booy fournir pour mu mën a nice, ah. Ñu ngi koy gis ci yenn projet yi, ay beat yoo xamante ne ni You Beat moo ko tëgg, ah. Tey ndax beat yi ngay tëgg, artistes yi ma ñu ngi lay delloo effort bi nga ciy def, genre ndax beat yi li nga ciy séntu yaa ngi koy am? Parce que tey boo tëggee beat, bon, benn beat rek mën nga ko tëgg jaayee ko 50 000 francs. C'est pas ndax yu mu ngi tëgg ay beat di ko proposer artistes yi ñu koy fay prix bi nga xamante ne moom la beat bi war a jar, wala da koy tëgg nii rek joxe ko pour juste pour promotion moom?
Non, des fois ça arrive. Des fois mën nga ñëw tëgg beat, mais lii si ëpp damay tëgg di leen jox. Comprendre nga? Damay tëgg nii toog wala ñu toog nekk studio nii.
Beat metti na de, yu nga tëgg beat nii après gratuit mais ko gars
Xam nga tey jii booy def dara te xaaruloo ci dara, du la def dara.
Yeah, right.
Comprendre nga? Parce que tey jii soo jëlee sa alal nga ne carrément man da nga gis kii ne kat mën na ci, war na ci mën a poser mu nice, da nga koy joob jox ko ko. Comprendre? Mais bokkul ak ñi xamante ne dañ may contacter ne ci biti. Ñooñu dama leen di jaay. Comprendre? Benn beat laa mas a jaay muy 100 000 francs. Parce que tollooguma fenn, mais benn beat laa xam ne jaay naa ko 100 000 francs.
Bon, pourquoi pas, il le faut, il le faut. Beat moom loo ko jaayee jar na ko.
100 000 francs mooy sama premier beat bi ma jaay, mooy Bernard boobu noonu. À 100 000 francs.
Mais artistes yi, gars yi fi nekk fii au niveau de Jalaaw, da ngay beat yi jox leen noonu quoi.
Mais fii nii au niveau de gars yi Des fois 15 000 francs lañ lay fay. Muy loolu. Parce que les moyens ne sont pas là.
Waaw, les moyens ne sont pas réunis.
Moo li ma wax rek, Moo tax dama siy jàpp te Yàlla tax quoi.
Ok.
Moo tax des fois ma leen ku dem ba lay may prise, war na mën a yëkkati ay beat di la jox ngay teg quoi.
Effectivement.
Voilà.
Effectivement, ba tey, ah, ñu nekk si côté beat making bi, ah, am na ay boy yoo xam te ñu ngi nekk si studio bi, yaa ngi koy wax sànq, en l'occurrence Luka moom mu ngi tëgg ay beat, ah. Tey ban satisfaction nga siy wane le fait que benn boy nekk si studio bi tey di jël sa relève, di tëgg ay beat, di ko proposer gars yi ñu siy rap?
Non, fierté la. Fierté la parce que Luka maa ngi ko contacté bi ma waree jóge fii dem joobi Dakar. Laa ko contacté ne ko booy, mu ne wax ma ne que dinaa la jox caabi. Comme ça ngay ñëw studio di tijji. Lacune boo am nga wax ma, ñu jàpp ci après muy loolu. Moom tamit tegu ci baat parce que loo xamante ni lu mu bëgg la. Comprendre nga? Man toog naa ak moom, ma ne ko booy, mu waaw, mu ngi nii toog. Ma ne ko man lii nii du dara lu ma si soxla. Wallaahi. Ma ne ko juste jéemal mokkal métier bi. Comprendre nga? Parce que du loo xamante ni dama fiy toog. Parce que nit ki moom Dañ ne looy def loo ak soo nekkee si rap bi, jéemal am métier.
Jéemal am métier boole ko.
Soo nekkee si beatmaking wala leneen ak leneen, jéemal am métier boo xamante ne nii mënal nga ko sa bopp quoi. Waaw, vu que man ba jàng jotee damaa def ji formation multimédia, defuma son quoi. Du son laa def, mais vidéo laa def, montage vidéo.
Ok.
Nekk graphiste designer ba tey jii, loolu mooy sama job.
Ok, Youbit ay linkam mook beatmaker yi nekk au niveau de Dialaw, parce que bon, quoi qu'on puisse dire, yow rek yaa fi tëgg ay beat, y a des Comson et d'autres gars yoo xamante ne ñu ngi fi di tëgg ay beat. Say link yow ak gars yooyu noonu, est-ce que tey gars yi bu ñu bëggoon am opportunité ñëw, xam nga, jël locaux bi, studio bi en quelque sorte, jël say matériel pour tëgg ay beat, est-ce que Youssou Diagne dina leen permettre loolu noonu?
Bon, yaakaar naa ni Comson barki démb la fi jógee. Dimanche. Comprendre nga, Comson dafay ñëw tout le temps. Comson dañuy waxtaan. Ba bi mu ñëwee dama ne ko booy yow temps yi raar nga, mu yemook mu ngi doon def benn stage Dakar. Des fois sax bu ma daan dem ñoo daan bokk di dañuy daje fee nii, comment dirais-je, Diamniadio. Ñu taxaw waxtaan après, xam nga. Ku nekk jël oto dem quoi. Dem naa ba ne ko booy, mu ne ma ne ko studio bi sa studio la. Soo waree amoo looy liggéey, ñëwal. Dem moom si jëm boppam joxoon naa ko caabi. Mais bi muy dem Dakar daf ma delloo caabi, ne ma booy temps amatul, damay dem Dakar. Mais bi mu ñëwaatee, nee na ma dinaa fi jaar de temps en temps.
Donc link bi nice quoi, yow ak beatmaker yi ne fii nii.
Nice parce que du affaire de beatmaking sax moo ñu boole quoi, parce que ñoo bokkoon classe. Comprendre nga? Dañuy ñëw daan ànd di ruube def lépp. Ak ku ci mel ni kii Momo.
Momo, yeah.
Momo des fois damay wàcce jóge Dakar ñëw fekk ko fii mu toog. Das kii ko bi. Waaw, ma koy shout out. Damay ñëw jóge Dakar fekk ko mu toog. Moo Elzigo. Nekk si programmation yi. Su ma ñëwee mu ne ma yu kaay xoolal mixage bi ndax baax na. Ñu toog def correction mixage après. Mooy loolu.
Benn survolant ci hip hop bi ni muy demee fii au niveau de Dialaw, artistes yi ni ñuy ñëwee fii di prise ak yooyu, sa relation ak artistes yi, wax nga ko sànq ak beatmaker, mais bëgg naa xam tamit sa relation ak artistes yi balaa ñoo dugg ci deuxième partie émission bi.
Waaw, bon, artistes yi moom, alhamdulilah quoi. Xam nga domaine boo nekk moom am na ñoo xamante ne da ngay mën a def ak ñoom, am ñoo xamante ne doo mën a def ak ñoom. Parce que loolu moom c'est partout.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne nii ba ilaa yow mi diin da ngeen di nekk positif quoi. Am na ñoo xamante ne tamit dañuy ñëw pour saltel, am ñoo xamante ne dañuy ñëw juste pour découvrir, génn dem seen.
Des fois vision yi moo dul doon sax.
Voilà, donc Métier bi moo demee noonu sax laay wax quoi. Parce que nekk si loo xamante ne nii pour ñëpp la. Nit bu ne ngay gis, façon nit bu ne ngay gis. Kii dina ñëw pour defar, kii dina ñëw pour yàq.
Effectivement.
Léegi avec sa maturité yow yaay xam sa bopp, xam ki nga doon, nekk sa job di liggéey ba Yàlla def li muy def quoi.
Ok, yaay xam sa bopp, xam ki nga doon, nekk sa koñ di liggéey. Ah, amis téléspectateurs, si vous venez de nous prendre en cours, vous êtes dans votre émission Le Monde du Hip Hop. Nous sommes aujourd'hui sur les locaux de Douès, ah, Douès Records, avec le boss du label Youbit, beatmaker, ingénieur de son, xam nga, et cetera. Am na si yeneen domaines yoo xamante mu ngi ciy yëngu, doon na ko souligner sànq. Ah, ñuy dugg ci deuxième partie émission bi. Ah, maa ngi ko doon souligner tantôt, dafa am benn affaire bu waral tey particulièrement ñu gën a déplacé wu ñëw, ah, parce que moom dafa bëgg a joxe sa version des faits ci sortie buy 8 Roots defoon. Ah, comme moom mu ngi ci milieu bi et tout, ñu tàllal ko suñu micro, comme Dialaw TV média la et tout, xam nga, day tëddee njaaxaanaay, tàllal ko suñu micro mu apporter ay éclaircissement par rapport ak lii fii li 80 wax. Ah, mu ngi nii toog, ah, tungu ne du teew ñu netaal ay yu. Comme ni ma ko expliqué, ah, def nañ benn sortie ak 8 Roots, ah, nga seetaan émission bi, xam nga, t'as pas apprécié la sortie de l'artiste lui-même, nga saisir la direction de Dialaw TV, bëgg apporter éclaircissement. Ñun ñu ngi nii tey, xam nga, jox la micro et tout. Seetaan nga émission bi, xam nga, bon, 80 wax na ci label bi, xam nga, de début bi nu mu demee woon, le fait que mu woowoon la, boole la ak ay na, xam nga, jox la matériel bi nga ciy liggéey, mais dafa dem ba à un certain moment le gars lui-même, moom ki la joxoon matériel bi, gis ne affaire yi amul ay retour quoi, parce que li mu bëggoon win-win la boon, gagnant gagnant, comme ça bu la joxee matériel bi, bon, bu ngeen di liggéey, après ngay jël sa part, moom muy jël part am, mais gis na ne bi mu la ko joxee ba léegi gisul benn retour ci affaire yi, il a préféré mu ñëwaat fii, xam nga, récupérer ay bagages am, après répliquer wu quoi. Lan ngay apporter ci loolu?
Bon, loolu moom moo gën a tax sax à ce que ma accepté invitation bi quoi. Parce que pour man c'est la première fois ma feeñ ci média quoi. Parce que daan nëbbatu, soxlaawu ma ko, bëgguma ko.
Je peux en témoigner.
Voilà. Yow des fois sax da nga ma daan, parce que ne woon nga manager studio bi, di manager studio bi. Mais tout le temps da nga ma daan wax yow lu tax doo génne fës.
Yeah, surtout.
Xam nga.
Surtout.
De même que Rio. Rio Diouf daf may wax booy sa biir yi ngay job day ko dugal Instagram, day ko dugal Facebook, YouTube, affaire yooyu noonu. Xam nga, mais loo xamante ne ni yow, man tey jii bu ma amoon keneen ku gérer studio bi dama koy bàyyil quoi. Ñu waxante dëgg. Parce que du sax awma temps boo xamante ne ni Loo xamante ne dama si miser pour yaakaar si quoi, franchement.
Effectivement.
Moom laa la wax dès le début, man na dama ko teg pour artistes yi. Ñu bari nag xamuñu loolu. Comprendre nga? Léegi démb si guddi laa toog, ay côté 4 heures du matin, laa jot benn kii, benn lien. Sama frère envoyé ma ko, muy Sëñ Mbaye. Parce que neen dafa seetaan émission bi tak. Xam nga, moo tax mu transféré ma ko. Léegi ma daal di xool, di lire, di seetaan ba émission bi jeex. 4 heures du matin boobu maa ngi jóg préparé pour job bi quoi. Léegi après si laa dal di jël numéro Haïti Roussou boobu noonu, envoyé ko message, ne que légende nga quoi, frère. Xam nga, seetaan naa émission bi, mais cool, respect. Après dal di woo Aynina mi nga xamante ne nii moo ma joxoon matériel bi. Comprendre nga? Ma laaj ko, ma ne que lii ak lii ak lii moo am quoi. Ma ne ko juste dama bëgg a xam, parce que yow bi nga may jox matériel bi, Haïti fekkee ko. Mu ne ma waaw, parce que Haïti moom moo ñu boole quoi, moo ñu présenté, moo tax connaissance bi am ma ak yow. Waaw, mais jour bi may jox matos bi, fekku fa Haïti. Mooy li ma la doon expliquer sànq, nga ne da nga ko réservé pour deuxième.
Deuxième partie bi.
Léegi ay naa daf ma woo ne ma: "Booy, damay dem voyage. Damay dem France, mais dama lay aal matériel bi." Parce que matériel bi sama yaay moo ma koy joxoon sama jour anniversaire.
Ay naa moo la wax ne dama lay aal matériel bi quoi.
Du coup bi ma waxee loolu, ma ne ko ok, d'accord, parce que comme Haïti waxoon na nga jox ma ko. En plus gàlle am naa fa locaux boo xamante ne nii prévoir naa pour def studio. Parce que soo xoolee fii nii, sama suñu gàlle la. Sama gàlle père la. Man au début dama ko waxoon dama bëgg a teg studio, mais su ma koy teg dama ko bëgg a teg ci suuf. Boobu matos sax yoruma ko, boobu maa ngi ak benn caméra. Léegi mu ne ma waa d'accord, incha Allah buñ ci yeggee. Léegi bi ma ay naa joxee matériel bi, ma dal di ñëw installé ko. Boobu benn carte son la ak benn micro ak trépied. Amul woon ay baffle, soo daan mixé, nu mu tudd, ay casque ngay mixé. Léegi ñu dem ba ci biir, sama frère bi ma lay wax noonu muy Sëñ Mbay, mu jëndal ma baffle yi. Ne booy dama la koy lebal, nga may fay ndànk-ndànk. Ma ne ko d'accord, ñu dox ci loolu noonu. Léegi bi ñu demee ba baffle yi lépp mat, après Aynina bi mu ñëwee toog na 6 mois di doog a ñëwaat Sénégal. Léegi bi mu ñëwee noonu, mu ne ma yu naka mu yemo juste dama amoon tournage ak waa Tek Xel Crew. Yemoom ñu ngi doon job seen benn projet. Après bi ñu ñëwee noonu, ñu kon commencé doon tourner, Aynina ñëw. Ma ne ko waa d'accord. Mu ne ma dafa ñëw, dafa am quelques trucs yu mu doon lijjanti. Xam nga, mais dafa ñëwaale jël matériel parce que d'ici 2 jours xaw ma trois day dellu, affaire yooyu noonu. Ma ne ko ah d'accord, affaire yooyu noonu. Mu dal di génn benn kees ne ma lii day carte son la, préampli quoi, du sax carte son mais préampli boo xamante ne nii mooy li lay permettre nga relier carte son bi ak micro bi. Waaw, avant carte son micro bi di ñëw, signal bi di dem ci carte son bi direct, day jaar ci préampli bi, ñëw ci carte son bi quoi. Loolu la mu indi jox ma ko. Xam nga loolu mënoo see prise, mënoo see def dara, mais juste soo amee carte son di nga ko mën a utiliser. Ma ne ko d'accord, mu daal di ma ko jox, ñu commencé continuer di déggante. Léegi bi ma seetaanee émission bi démb, soo xoolee Haïti dafa wax mu ne daf ma ay ni naa la ma boole loon, moom moo tax studio bi tegu. Xam nga affaire yooyu noonu quoi. Te avant may rencontrer Aynina boobu, maa ngi doon yëngatu si affaire de beatmaking, affaire de studio, si Play for Africa avec Donald. Xam nga Donald dama ko mos a wax ne booy man dinaa teg studio, affaire yooyu noonu. Comprendre nga? Après moom mu ne Aynina daf ma joxoon matos bi. Léegi bi Aynina ñëwee de retour, comme li mu yaakaaroon gagnant gagnant business, ça veut dire que comme si que fekk fi xaalis moo tax mu jël matériel am dem. Voilà, alors que demeewul noonu. Xam nga, après automatiquement si laa jël sama téléphone bind Aynina, parce que maa ngi contact am, ñu échanger wax, ma demandé ko, mu ne ma mu expliquer ma lépp. Message yooyu yaakaar naa ne mu ngi sama téléphone, après naa leen ko jox ngeen capturer ko. Comme ça yaakaar naa ne moo ëpp preuve quoi. Su ngeen ko screené di ngeen ko mën a def si vidéo bi, je pense. Après si laa ko laajee, mu ne ma non, peut-être malentendu, parce que ñun gën nañoo nekk ensemble depuis ma ak man yow ak Haïti, depuis ma jox la matériel bi. Parce que bi ma la joxee matos bi boobu, Haïti fréquenté tout ci man quoi, parce que moment boobu Haïti tout le temps fii la daan nekk. Comprendre nga? Après bi ma joxee matériel, man ci laa dem si Haïti nekk Aynina jox na ma matos bi. Comprendre nga? Bu weesoo loolu, du leneen lu ma ko expliqué. Xam nga, new ma fi nakaan non daf ma ko jox aal, daf ma ko lii, non, dama nekk rek jox na ma matériel bi. Comprendre nga? Donc du coup bu taxawee si télé bi xamul ci yan base la quoi, Parce que dañu amoon benn idée à ce que ñu teg benn studio bu mag.
Xamul woon ci yan base lañ la joxe matériel bi quoi.
Ay ni naa, mais dana ma yu man aw ma moyens yi quoi. Mais peut-être bu ma amee moyens yi, mën nañ ko teg, dem jënd matériel indi ko, affaire yi noonu. Ma ne ko d'accord. Léegi bi ma alee moto bi noonu nag, jël ko, après si la sam papa woo ne ma instant bii nii dama lay aal nga jënd carte son, jënd micro, jënd lépp. Paa bi jox ma xaalis, ma dem jëndi lépp, di liggéey di rembourser, di liggéey di rembourser, ba Yàlla xam li xam muy loolu quoi. Léegi après, par la suite, si la jëndee benn cam, benn 5D, di siy job ay vidéo, xam nga, di liggéey, di jënd matériel, ba Yàlla def tey studio bi tegu. Waaw, ñu continuer di liggéey. Comprendre nga? Moo tax ma bëggoon leeral juste que li Eyti wax ne business la, parce que tey ji yow, man, yéen fii nii, amul ku mën a taxaw ni Youssou Diagne seqal nañu business, affaire de xaalis, mais jotuma sama xaalis, wala mu ne yu jox naa ko lii pour mu liggéey, mais delloo ma. Loolu amul. Alhamdulilah quoi. Parce que ku ma mën a seedeel, amul kenn koo xamante ne mën a taxaw ne yiw lii kat dañ ko seexoon mais joxoo ma ko. Comprendre bi may teg studio bi, man tout le temps dañ ma doon wax kaay ñu collaborer. Ma ne leen man j'ai pas besoin may collaborer ak nit, parce que xamal moo tax. Comme lii xew ni exemple quoi, tey jii nit ki mën nga bokk ak moom studio, di liggéey, di liggéey, suba ngeen xuloo. Su ngeen xuloowee, après bu kii jëndee lii, kii jëndee lii, kii jëndee lii, Suba day ñëw, kii ne jox ma sama lii, amoon naa fi lii.
Day retirer investissement.
Moo tax tout le temps masuma nangu nit yëkkati xaalis def si studio bi.
Self made nga doon demee.
Comprendre nga? Si laa tegee studio bi ak sama propre moyen. Mu nekk loo xamante ni du dërëmu kenn. Franchement parler. Yow xam nga lépp fi la la fekk. Bi ñu koy teg, Nigodou moo si njëkk a jàpp, moo njëkk a jël ay bois. Ne ma yu jour boobu yow sax fi laa la fekk. Jour boobu la sama soxna di doog a jóge hôpital.
Hôpital, ok.
Jour bi ma amee doom, jóge hôpital, jour boobu la studio bi, mën naa ne jour boobu la studio bi tegu. Ñu jël bagage yi, commencé installé ndànk-ndànk.
Mooy box bi fi newoon quoi.
Voilà. Jour bi ma jógee hôpital tamit, jour boobu la suñu résultat génne. Multimédia bi. Mooy loolu, Yàlla defaat ci lépp. Yaakaar naa ne année boobu la lépp lépp la nice quoi. Waaw, après ñu continuer di job. Mais bi ma gisee vidéo bi mu surprendre ma. Ma ne carrément il est temps nag mu leer quoi. Parce que tey jii bu ñu la séddee ne diwkat loolu, parce que day yàq sa der. Te lu ñu teg sa ndodd moom, nga leeral ko moo gën quoi.
Moo gën, effectivement.
Voilà.
Bon, à la base doon nañ gis moom artiste bi lui-même Eyti Roots doon nañ ñëw fii di fi prise et tout. Ah, benn instant night time bi sa la fi daan ñëw, si ma mémoire est bonne, daan nañ fi daje benn night time bi. Mais dañoo am benn instant gisatuñu ko mu ñëw si studio bi, xam nga, di job ak yow. C'est pas ndax dafa am ay problème personnel yoo xamante ne day leen boole yéen ñaar, wala moom moo jugé nécessaire que dafay toog dutul ñëw si studio bi et tout?
Bon, xam nga sànq maa ngi ne laan bi ma tolloo Tëngéej la ma woo sànq. Parce que 22 heures presque ñu ma fekk Tëngéej. Mu woo ma, waxtaan nañu, damaa waxtaan ak moom Tëngéej ba yéen. Dañ doon waxtaan Tëngéej ba yéen, comprendre nga? Parce que Eyti man dama ko jàppee woon comme frère quoi, franchement parler. Parce que mën naa wax ne Assane Mbengue moo tax ma xamante ak Eyti Roots. Azul, parce que dal jàmm la Eyti nekkoon, man ma nekkoon doon dem dal jàmm tout le temps. Parce que moment boobu maa ngi doon dem di nekk ci connexion bi. di Télécharger ay tuto tout le temps.
Télécharger affaire.
Bu ma jógee dal jàmm ñëw, fa laa daan nekk ba 23 heures, des fois minuit. Léegi su ma ñëwee damay taal machine bi di seetaan tuto yi xamante ne nii mooy affaire de beatmaking, affaire de montage vidéo. Voilà, foofu laa jàngee lu bari quoi. Léegi bu ma daan nekk ci kii bi, foofu lañ doon wax naan magasin bi quoi. Parce que lañ defoon kiif bi.
Bureau bi.
Léegi man di fa dem, di fa dem ba benn instant, su ma ñëwee Eyti day wàcc e yu jaañ ñu ziyaarante noonu, affaire yooyu noonu quoi. Moi boobu maa ngi doon def ay son yoo xamante ne nii mooy micro yi ma wax ne moom laa doon prisé. Après ñu commencé di job ndànk-ndànk bi studio bi tegoon noonu. Ñuy job, Eyti daf ma daan woo, dama daan jàngi ba wàcc jubal gàllem. Fanaan naa kër Eyti maintes fois, fanaan na fi maintes fois. Comprendre nga? Dund nañu lu ne tamit. Jóge naa fii ànd ak moom dem ba Dakar, fanaan di jouer concert, dem fanaan ñibbisi. Des fois da daan taal otaam ne ma yu foo ne, waaw, génnal ma jël la ñu dem jam ñaajo. Ba bii mujjee dañu demoon, dañu liggéey ba fajar, ay côté 4 heures du matin xaw ma 2 heures. Ñu taal dem jam ñaajo, xam nga, jëndal lu ñu coob, retourné waat. Jour boobu je me rappelle très bien. Après par la suite ñu dem ba ci biir, parce que maa ngi ko dégg mu naan Yu Diagne dafa piraté sama mixtape.
Bon, souligné wul tur ah.
Non, souligné wul.
Souligné wul tur, xaw ma nag ndax yow da nga cee dégg ne yow lay waxal am déet, mais Waaw.
Non, parce que xam nga la moo tax moo la loolu.
Le fait que, parce que soo xoolee moom dafa wax ni buggul tudd tur. Mais bi mu
Mais pourquoi yow automatiquement nga saisir que yow loolu yow yaa ko moom?
Xam nga communication, yow soo dégloo rek, communication kenn du la ko jàngal. Ñu waxante dëgg quoi. Man bi ma dégloo mu wax ba wax loolu, mais dana du tudd tur. Léegi bi muy expliquer studio bi ne ni mu tegoo moom moo tax mu tegu. Là tu sens que ne Youssou Diagne lay wax, parce que bi mu waxee mu ngi ne après.
Fekk na loolu am.
Fekk na am na lu weesu si ginnaaw. Donc ba pare ma jëlaat, ñu jëlaat matériel, jox ko studio bi tegu. Donc man lay wax. Loolu kañ yaakaar naa ne nee na diw lay waxal.
Naa jàpp ne yow lay waxal quoi. Kon looy apporter ci loolu
Parce que mixtape boobu noonu bi mu koy job Dakar la ko joobee. Léegi bi mu joobee mixtape bi Dakar, après mu woo ma ne ma: "Booy, foo ne?" Mois boobu studio amul. C'était en 2016. Xaw ma 15. Mu ne ma: "Booy, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi gàlle." Mu ne ma: "Jaaral gàlle." Ma dem, mu tegal ma sound yi de A à Z. Comprendre nga? Léegi ñu continuer di nekk tout le temps. Mu dal di benn jour ñu dem gàlleem toog waxtaan, parce que ko dafi daan ñëw comme ni ma fa daan demee quoi. Léegi ñu toog benn jour, mu ne ma: "Est-ce que doo ma installer sama Cubase bi si machine bi?" Affaire yooyu noonu quoi. Ma ne ko d'accord. Jour boobu si suuf sax la ma fekk. Jox ma disque. Benn disque dur si la mixtape bi newoon. Maa ngi foon ak Vito. Benn booy bu ñu naan Vio. Léegi ma di ko copier, Vio ne ma: "Mais booy, lii du album bi?" Ma xool, après ma ne ko: "Waaw, moom la kañ, prémix yi la." Mu daal di ko jël dugal ko sama machine. Comprendre nga? Parce que nit ki moom li nga def da nga koy wax. Léegi bi ma ñëwee, maa ngi ko rangé foo xamante ne ni nit mënu fa am accès. Comprendre nga? Di ko déglu muy loolu. Léegi sëñ Bay, sama frère bi moom, même vocal am sax mën nga koo jël su la neexee. Mu ne ma yem moog dama ñëw ayti woo ma benn jour ne ma: "Booy, ndax da nga yor sound yi?" Ma ne ko: "Waaw, sound yi mu ngi ak man." Comprendre nga? Mu ne ma: "Noo yu waroo woon jël sound yi, parce que ku ne mu ngi may woon naan maa ngi dégg sound yi, maa ngi dégg sound yi." Ma ne ko: "D'accord, foo ne?" Mu ne ma: "Maa ngi gàlle." Ma ne ko: "Maa ngi ñëw." Ma daal di dem. Bi mu demee ñu toog waxtaan. Après anyway mu passé, ku nekk dem. Ma ñëw gàlle ma, parce que moom nee na.
Mais attends, am na lu desee leer. Ah, sound yi da nga ko jël, après mu commencé di ko dégg.
Mu commencé di ko dégg.
Sound yi fan la fuité?
Foofu laa jëm. Mu commencé di ko dégg. Léegi mu ne ma parce que sound yi ku mu laaj mu ne sëñ Bay moo ko envoyé, mooy sama frère bi nekk Espagne. Moo ko envoyé. Alors que sëñ Bay dama ñëw ci moom dal ko direct, ma ne ko: "Booy," ma ne ko, "sound IT yi nga jël waru ko woon a jël. Parce que waroo ko copier quoi, di ko déglu affaire yooyu noonu, parce que man maa ko jël dugal ko ci machine bi. Looy jël fii projet jàmbur moo fi ne, waroo jël di ko génne quoi." Mu ne ma génnuma ko parce que regroupement moment boobu mu ngi football nawetaan. Mu ne ma regroupement laa demoon doon ko déglu. Léegi nee na si la Badara xaw ma déggee sound yi. Après bi muy sangu ji mu jox téléphone am Badara. Comprendre nga? Badara yem wax Badara sax mu nekkaan: "Booy, envoyé ma ko." Mu nekk: "Non, du ma la ko envoyé." Affaire yooyu noonu quoi. Mais man li nga ci am noonu laa ci am. Man dañ ma woo rek ne ma sound yi, xaw ma sax fu mu fuité, franchement parler. Xam nga, mais moom nee na ñu bari ñeneen sëñ bi moo ko envoyé, parce que man amul mbindeef bu mën a taxaw ne Youssou Diagne envoyé na ma son. Donc bu fekkoon ne am na ku ko koo xamante ne envoyé naa ko sound bi, sound yi dina dem si ay naka Youssou Diagne moo ma envoyé sound.
Est-ce que mën nga admettre que ne commettre nga benn erreur boo xam te le fait que nga jël son yi dugal ko sa machine, keneen am si accès?
Non.
Kooku noonu.
Erreur la, j'accepte, parce que tey jii ku ne day juum quoi. Loo xamante ne ni c'était en 2015. Xam nga yàgg na. Boobu muy loolu. Waaw, boobu maa ngi école di jàng, yàgg na trop. Ça fait 6 ans si ren soo xoolee.
Erreur bi, le fait que nga reconnaître sa erreur, reconnaître nga ko devant moom.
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 Si, bien sûr, parce que ba ma woowee gàllem dañu toog waxtaan. Jour boobu def sax mu ngi fa woon, mooy kii xaritam bi décédé noonu. Ñu toog waxtaan, expliquer. Xam nga, ñu waxtaan, conclure, après ma ñibbisi. Par la suite après si la ñu waatee ñu commencé di joobaat ay sound.
Après loolu ñëwaat na fi ngeen di liggéey quoi.
Ñu continuer di liggéey. Léegi ñu dem ba ci biir ba pare jour bi muy moom bi mu nekkee préparation pour dem Suisse. Moo xaw ma Suisse la xaw ma premier voyage am. Ñoo nekkoon. Parce que tout le temps ñoo daan nekk. Comprendre nga, mu ñëw ñu toog, am na réunion boo xamante ne fii ak gars yi Suisse yi sax fii la ko defee. Comprendre nga, di souligner même bi muy def programme kii li link ak booy Suisse yooyu noonu. Dafa ñëw mu ne ma dafa am benn son bu mu war a def. Comprendre nga, mu nekk ma ne ko waaw, ñu jóob bit bi. Après moo nekkoon projet bi ba bi mu demee Suisse, projet boobu moom nga doon gis ñu kii ko mu koy def ak xale yi. Ay gune yu toog yu bari. Ñuy def sound bi quoi. Léegi sànq bi mu woowee si la ma xamal ne ma sax projet boobu noonu du instru bi ma ko joobal noonu la yóbbu fële.
Comprendre nga? Parce que tey jii mënoo si wax dara, parce que loo job ba ñu dem ba def ko vidéo, xam nga, ñu jël sama vidéo boobu noonu boole ko yeneen vidéo ay booy, ay xale, ba mu envoyé ma ko, ma seetaanoon ko ci YouTube bi, xaw ma Facebook. Après mu doxaat ne sound boobu du institut boobu la ñu use. Daf may jaaxal quoi, voilà. Parce que jour bi ma koy job, monsieur Tani mu ngi fi woon. Ba monsieur Tani laaj na ma booy projet boobu nii, ma explique ko même chose, mu ne ma non, ma ne ko loolu laa ci am ba tey nii, aw ma si benn retour. Comprendre nga? Bi muy def réunion fii nii, man maa ko téewal caméra ba mu jeex, ba réunion bi jeex, tenir ko nii. Du sax caméra, mën naa ne téléphone am laa ko téye, muy waxtaan appel vidéo direct ak gars yi. Parce que c'était différents pays quoi. Après bi ñu jógee ci loolu, mu dem nekk foofu, nekk foofu ba war a ñibbisi, mu woo ma, contacté na ma: "Yiw, dama bëgg def, su ma ñëwee ma def concert." Jour boobu maa ngi gàlle Falso. Dama bëgg def concert retour comme ça, parce que gars yi namm nañu concert yeeg yooyu noonu. Ma ne ko léegi d'accord, am problème, envoyé ma sa photo, ma job flyers yi, ñu tasaare ko. Xam nga, ma tiré woon ay flyers yu bari, jox ko booy, ñu dem tafi ko ay colline bu la fu ne. Te moo boobu mu ngi fële.
Ngay wax ni c'est après événement yi quoi.
Après événement yi boobu ñu ngi ci jàmm quoi, lépp nice. Léegi ma jël flyers yeeg yëpp, dox ci programme bi. Ñu teg programme bi, bi ne dem si, ma dem, man maa njëkk dem sax si kii nu mu tudd, ci Babs bu Black and White, Babacar. Ñu toog waxtaan, expliqué ko. Après Binet dem fa fay, comprendre nga? Mooy soxnaam si. Après bi loolu amee, jour concert bi sax sax sax, ñu jël suñu matériel, jël projecteur, jël filmer lépp. Léegi bi ñu demee, ñu def concert ba mu jeex, concert bi tas. Jour boobu dugg naa ci kii bi, waañ bi, fi ñu naan waañ la. Maa leen fekk ñu yor xaalis def ko ci mbuus. Parce que takk ko xaalis la quoi. Léegi concert bi jeex, ma ñibbisi. Bi concert bi jeexee, ñibbisi naa, ma toog 2 jours yoo xamante ne ni contacté wu ma, ne ma: "Yiw, ñaata nga dépensé si programme bi? Flyers yi ñaata la, tant tant tant." Man maa obligé jël sama téléphone woo ko, nekk ayti naka mu nu mu demee affaire yooyu noonu, nekk mais xanaa da nga ma fàtte. Parce que yaa ngi nekk fee, exemple quoi, nit mënoo nekk fee, nit jël ay flyers defar yëpp tout, nga ñëw nga am ay revenu te woo ko sax laaj ko ñaata nga dépensé. Woowu ma ba tey, man maa jël sama téléphone woo ko, nekk dépensé naa ci temps, mu ne ma après bi ne dina la ko envoyé. Ma toog journée bi gisuma dara. Sur lendemain gisuma dara, moo woowaat ko. Léegi ma ko waatee noonu, laajaat ko, mu ne ma d'accord, xaar ma woo Binet. Mu daal di woo Binet, Binet envoyé ma xaalis bi. Comprendre? Après ñu dem ba ci biir, ñëwatu fii, gisatuma ko. Muy fréquenté beneen studio sax. Falso bi may dem, ma ne ko saa yow dafa ma ni da nga jàpp ne studio ba ngay dem moo tax ma kii la, moo tax ñu xuloo quoi, wala moo tax suñu diggante raxat Raxat, nu mu tudd sax?
Malentendu quoi. Rataxatul.
Rataxatul quoi. Après si laa ne ko man studio bi ba ma koy teg, dama jël studio bi pare na la ko, jël sa affiche, photo, lépp def ko fa. Yow gis nga photo bi fi nga ko daan fekk, bâche benn bâche bu mag. Léegi bi ñu demee ba parce que tey jii ki nga daan nekk dund ak moom lu ne, def ak moom lu ne, yaakaar naa ne waroon na mën a demee na neen quoi. Waroon na mën a demee na neen, parce que tey jii bi may nekk ak moom, y avait pas mal de personnes yoo xamante ne dañuy ñëw na maan boo yiw kii da lay use rek. Franchement parler, kii da lay use rek.
Nga dëddu loolu yëpp quoi.
Ma dëddu ko. Billaahi. Sànq maa ngi koy rappelé, ma nekk am na benn jour dem nañu ba ñangal benn gayen di nuyunteeg yow, mu ngi dugal boppam. Ne ma yu naka mu waaye maa ngi lay gis saa yaa ngi si moom quoi, mais jàpp si rek dina baax quoi. Soo xoolee ñëpp gars yi yu bari dañoo daw, mais yow jàpp si affaire yi noonu. Léegi bi mu ñëwee ba toog, loolu dafa doon travailler sama bopp quoi. Le fait que gayen bi wax loolu sànq, rappelé naa ko, mu ne moom bàyyiwu si xel. Parce que man lu ma dund moom dama siy jaaraat si digg bi. Tout le temps Mayti daf ma koy wax. Ceno daf ma koy wax, nee na man je suis direct. Man du man su ma amee lu ma la war a wax, du ma ko nëbb, dama naan carrément lii la. Te yaakaar naa ne ñëpp loolu lañ ma xamee. Des fois sax nga ne ma yow, nga ne ma yiw moom day bëgg régler si tàng tàng bi. Alors que du question régler si tàng tàng, mais des fois bu ñu la tegee dara, yow su fekkee defuloo ci dara, des fois man dañ naan bu mu la def dara, mais da lay metti.
Da lay metti.
Franchement parler, loo xamante ne ni yow yëgoo tinuloo, ñu waxal la ko, da lay metti tellement que muy loolu. Parce que mënoo dem ci ku nekk fëgg ci moom ne ko yor sa làmmiñ, defuma lii, defuma lii, defuma lii. Moo tax da ngay toog après jàpp sa ñaam.
Bon, je crois que c'est assez clair, ah, expliqué nga lu bëree bëri par rapport ak affaire yi ni mu demee woon ak studio bi. Ah, l'émission tire à sa fin, dañ lay bàyyi nga joxe sa dernier mot. Bu fekkee da nga am loo bëgg a wax te laajuma la ko woon, nga souligner ko au passage, ñu tëj.
Bon, je pense que ne loolu la woon. Waaw, loolu la amoon, loolu laa amoon lu may wax pour leeral ko. Parce que comme li fi jotee xew, xew na ba pare.
Donc du coup, bu ñu waxee dara ci yow, c'est normal nga toog éclaircir quoi. Comprendre nga? Surtout nit koo xamante ne nii da ngeen defandoo lu bari. Fanaan ngeen, def ngeen lu ne, yenn yi moom kenn du ko mën a wax quoi ci même ba mu jeex tak. Li ma la wax, am na yoo xamante ne kenn du ko wax ci média. Mais dañuy toog, dañ daan toog ma expliquer ma vie privée am tout. Des fois ñu ne lu tëgg tas. Waaw, yaakaar naa ne du ñu tëgg ba pare, mais tas na quoi.
Effectivement.
Voilà. Di wax juste studio bi, parce que am na lu ma bëggoon, kenn jàppalew la ci. Moo tax tout le temps moom lay wax, nee naa man studio bi du ma ci dugal xaalisu kenn. Man nu ma mën a def ba nu mu mënta toll, nu mu mën a yem rek, man dinaa ko def quoi, mais xaalisu jàmbur du si dugg. Di wax expliquer aussi le fait que ay affaire de gain bi jëndoon matériel bi, ba mu ñëwee amu ci lu ci ne, lu ko ci ne affaire yoonam. Man gars yi, gis nga bagage yi ma jënd yëpp, man maa moom studio bi, sama studio la, maa ko teg. Première chaîne d'Ouest TV, man maa ko njëkk a teg Jalaaw. Chaîne Sen TV maa ko njëkk a teg Jalaaw. Studio maa ko njëkk a teg Jalaaw. Si booy bu jeune. Xam nga, nekk booy bu ndaw. Donc du coup, ba ma ko jëlee, am na ñoo xamante ne dama ciy liggéey ak ñoom. Ku ci mel ni Thio, ay Babs, ay nu mu tudd, Pa Matar, comprendre nga?
Mooy équipe bi quoi.
Waa équipe bi. Dañuy toog fii, ñoom mën nañ ko seede. Des fois dañuy dem tournage, exemple ñu tourné benn 200 000 francs. Moment bi may nekk ak Thio man kese. Maag moom quoi. 200 000 yi, bu ma ñëwee dama koy xaaj ci digg bi.
Jox gars yi.
Déggoo ma de, déedéet. Boobu maanaam man ak Thio la quoi. Dama koy xaaj ci digg bi. Jox ko.
Jox.
Jël. Exemple ku nekk 100 000 wala ku nekk 150 000 exemple. Comprendre nga? Donc du coup man du xaalis laay si séntu wala xaalis daf may xuuf, déedéet. Man daw ma añ, daw ma reer quoi, macha Allah. Parce que soo juddoo fekk sa papa defal la lépp lu bari. Waaw, di ko gërëm, di ko sant, di sant samay waajur aussi. Jàpp nañ ci ba mu toll fii.
Toll fii.
Donc du question ne matériel u jàmbur wala affaire u jàmbur laay jël di ko liggéeyee te du ma ko fay quoi. Franchement parler, loolu même nit ñi bi ñu ko déggee sax, xam nañ sama jikko quoi. Xam nañu Youssou ban genre nit la. Parce que nekk avant may def formation, am na ñu fi defoon formation nekk ci. Parce que tey jii moom li mu wax noonu, moom tey jii waroon, man yaakaar naa ni moo waroon nekk nit ki nga xamante ne moo njëkk a am studio si Jalaaw. Comprendre nga? Parce que si biir waxam maa ngi dégg mu ne 2009 la teg studio. Te 2009 boobu studio boobu kenn gisu ko franchement. Loo xamante ne ni teg nga ko.
Peut-être home studio la quoi.
Voilà.
Néegam nii.
Voilà. Mais man dama ne tey jii boo yëngatu si dara, nga ne da nga bëgg a jàppale waa gox bi, da nga bëgg a jàppale sa dëkk. Yaakaar na da ngay teg pour ñëpp. Comme ni ma ko defee quoi, man damaa teg pour ñëpp. Ne gars yi ñëw leen ngeen liggéey. Artiste day ñëw prise dem yoonam, du fay ñaar dërëmi Mali. Donc ça ne me fait rien quoi. Ba franchement parler, loolu sama genre. Soo xoolee bi ma lay wax sànq, maa ngi laan nit du ma jox xaalis, parce que bi may teg studio bi, soo ma joxoon ma jël. Parce que soo joobee ba tollu fii nii, teg du dërëmu kenn. Yow li nga ni nekk sa bopp mooy nga continuer ak noonu quoi. Te bañ a yaakaar ci kenn quoi.
Bañ a yaakaar ci kenn, ah.
Voilà.
Yaakaar naa leer na, ah gars yi, c'était l'objet de l'émission, ah, mu apporter quelques éclaircissements par rapport ak sortie artiste bi.
Ak kii nga jégal ma. Parce que fan yi passé Maodo kii, nu mu tudd, Maodo interpellé na ma. Comment dirais-je, Maguette Paye interpellé ma quoi, ñu taxaw waxtaan. Parce que ñu bari dañuy confondre Thio en tant que rappeur ak Thio en tant que élément d'Ouest.
D'Ouest, yeah.
Comprendre nga? Parce que Maodo dama ko wax, ma nekk Maodo, mu ne ma nekk gis nga man Thio la muy wax Facebook, la muy wax Instagram, wala la muy communiquer si yeneen i programme.
Moom la engagé.
Loolu moom la engagé. Comprendre nga? Man sama bopp laa wax. Ma ne ko chaîne bi nekku fi pour Gorgui Ciss, newu fi, comment dirais-je, pour
Des Ndiir.
Mass Mbengue, newu fi pour Ndiir, Ama Diagne Ndiir. Pour ñëpp la fi nekkal quoi. Ma ne que bu leen jàpp ne Thio mu ngi taxaw di wax, mu ngi taxaw di lii, d'Ouest la nekk rek. Dañoo contre maire bi. Man moom ku nekk xam na ne mosoo ma dégg ci affaire de politique, mosoo ma dégg ci affaire de maire yu wax na maire bi nii, wax na lii. Ma ne ko tey jii maire bi bu ñu woowoon Gorgui Ciss, bu ñu woowoon ne dafa bëgg a def interview, dañuy dem jël ko. Keneen ak keneen bu ñu woowee interview, dañuy dem jël ko. Donc du question ne Thio lii la rek, automatiquement structure bi loolu la. Yow di nga nekk ci benn structure di def leneen faneen. Parce que c'est dans le cadre professionnel. Parce que boo jàppee sa art, sa côté, ni ngay defee sa musique, sa promo ni nga koy doxee, wala nga nekk révolutionnaire di am looy bañ sa dëkk. Loolu bokkul ak sa liggéey.
Bokkul ak sa liggéey, effectivement.
Je veux dire quoi. Léegi ma expliqué ko kii Maguette Paye. Mu ne man xamee ma ko woon nii.
Parce que dama yaakaaroon ne chaîne bi dafa contre. Ma ne ko du question de contre de, parce que Thio moom dafa yor ay émission am di def ay débat du jour, temps temps temps. Man maay filmer. Donc des fois damay wax yu nañ dugal li, ma ne ko non, non, parce que du loolu moom xamante ne moom la ñu war a wane wala temps temps. Donc on n'est pas contre le maire quoi. Voilà.
Ok. Ça fait un plaisir d'être avec vous, hein, guys. C'est l'émission tire à sa fin. Hein. C'était le monde du hip-hop. Nous avions comme invité Youbit, hein, le boss de West Records, à la présentation Killer. Dañ fi ñëwoon tey pour apporter quelques éclaircissements par rapport ak sortie beneen artiste. Hein. Ñu profité woon ci l'occasion bi def ko une pierre deux coups, hein, mu expliquer coow li nekk ci alentour studio bi yëpp ak création yi studio bi ak studio bi fu mu jógee ba fii tey. Ah. Mbégte la woon tey am ko suñuy lëkkoo, mbégte la woon waxtaan ak moom, xam nga, mu partager expérience am par rapport ak li mu dund yëpp ba fii. Ah, ñu kontaan trop, am contentement déplacé wu ñëw, xam nga, di ci waxtaan ak moom. Ah, c'était votre émission Le Monde du Hip Hop, à la présentation Killer, guest star Youbit. Next time, same channel, different artist.